Maaleykum mbokk yi topp seen site siweul.net, ñu ngi leen nuyu bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ci suñuy programme. Ngeen ko xamee nag, saa su ne ci suñu émission bi nga xam ne moom la ñuy wax entretien, saa su ne ñuy jóg di fekk leen ci askan wi, di waxtaan ak ñoom, kenn ku ne ci milieu ba nga nekk, ñu waxtaan ak yow ci lu ni mel. Tey jii nag ñu daal di ñëw fekk si waat ki nga xam ne moo di madame Ndiaye, nekk ci dëkk bii di Touba, bokk ci ñi nga xam ne ñoo di waa parti APR. Moom lañ fekk si tey, fas yéene waxtaan ak moom lépp lu yitteel li nga xam ne moo di boobule parti. Waaye tamit moom ñuy fàttali ne fajkat la, sage femme la fii ci dëkk bi. Buñ dinañ waxtaan ak moom mu jëm ci li nga xam ne moo di wàllum wér-gu-yaram. Kon laataa ñuy sori rek, dañ koy bàyyi ak mu nuyoo ak ñi nga xam ñoo ñuy seetaan. Su noppee ñu dikk ak moom ci laaj ak tontu. Madame Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Birane, maa ngi lay fay. Man ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, maa ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Bachir Mbàkke, xalif général des mourides, Yàlla may ko gudd fan ku ànd ak wér. Ma di leen nuyu yéen tamit, di leen remercier ci seet si bi ngeen ma seet si tey. Man nag maa ngi tudd Mariama Diallo, mais ñu ngi ma gën a xam ci madame Ndiaye. Comme ni nga ko waxee sa introduction, sama profession sage-femme d'État la, mais nag tamit membre fondatrice APR la, parce que depuis 2009 ci membre yi njëkk ci APR fii ci département Mbacké ci laa bokk, ànd ak président Macky Sall di ko jàppale ba sunu jollu Yàlla tey.
Nga ko sànq, yaa ngi bokk ci membre fondatrice yu parti APR fii ci département bu Mbacké. Ñu fàttali ne yow mi bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo doon wàcc ci mbedd mi bés bi nga xam ne ci la ministre de la femme waroon na ñëw fii ci commune bu Mbacké te mujj wuta ana am. Ñu bëggoon a xam loolu, bés boobu noonu, lan moo xewoon ak lu waraloon loolu am.
Waa, dëgg la, bés bi fi ministre bi waree ñëw, dafa am lenn ci suñu ay doom yoo xam ne ñoo ñoom ñoo bokk parti bi depuis Dekkal Ngor. Ministre bi waroon fi joxe ay financement yoo xam ne ñi nga xam ne dañuy liggéey ci informel te Covid bi touché leen, ñoom la ko jagleel, muy financement wu 500 000 boo xam ne 250 000 yi daf ñu koy jàppale, 250 000 yeneen yi la ñuy rembourser sans intérêt sur une durée de 10 mois. Alors bi loolu amee nag, sama doom yi may lay wax ni ñu ci bari, presque parti bi ñu ci bari dañoo nekk ci secteur informel, te bi ñu ciblé boolewu leen ci, nekkoon lu leen jaaxal. Loolu moo waraloon ñuy manifester. Te tamit dañoo seetlu ne c'est pas la première fois. Dañoo seetlu ne, xam nga, SEDAF mooy kër jigéen ñi, comme niñ ko mën a waxee ci olof. Donc day def ay formation, encadrement pour jigéen ñi. Ñoom nag li ñuy ñaxtu, te ñu bari tamit ci département bi di ko ñaxtu, c'est que yu mel noonu saa yu amee dañuy mel ni dañuy sempi waa parti bi, jagalee ko ñeneen, muy ci formation yi, muy ci financement yi. Alors bi loolu amee nag, ñu bëgg a manifester seen mécontentement, mais pas contre le ministre, encore une fois, parce que nit ñi dañuy def amalgame, dañoo yaakaar ne manifestation bi ministre bee taxoon ñu koy def, alors que ñooñu doon manifester dañ doon manifester parce que ki fi toogal ministre bi, parce que SEDAF démembrement ministère de la femme la. Donc ki ko fi toogal moom lañ doon wax ne ni muy doxale neexu leen, parce que à chaque fois lu am dañuy gis ne ñeneen ñoo xam ne ou bien bokkuñu ci parti bi wala ñoo xam ne dañ ciy soog a dugg la. Bien que nag financement yi tamit du financement politique tamit, il faut ñu leeral ko. Financement la boo xam ne ñépp la soxal, jigéen bu nekk ci département bi rek, muy société civile, muy opposition, muy pouvoir, ñépp a ci war a bénéficier. Mais nag lu mel noonu tamit bu ñëwee, doo sempi ñi nga xam ne ci sa parti lañ bokk. Donc ni ci ñeneen ñi war a bénéficier, parti bi tamit ñi ci bokk dañ cee war a gisee noonu seen bopp. Mais comme gisee ñu ko ci nag, am nañ droit ñoom tamit ñu manifester seen mécontentement. Donc man ak ñeneen ñu mel ni man dañ leen doon soutenir rek, parce que man affaire bi la veille au soir laa ko yëg.
Yëguma ko woon sax. La veille au soir lañ ma informé ne xale yi dañuy manifester. Bi ma leen laajee tamit, ñu wax ma li leen naqari, j'ai trouvé que c'est une cause juste, alors on les a soutenus. Noonu la demee, waaw.
Wax nga ko sànq, nga ne bu fekkente ne financement yi du financement yoo xam ne wàllum politique la, day ñëw pour ñëpp kon. Waaye ki nga xam ne jàpp ngeen ne moo tax yéen jotu leen ci seen parti la bokk. Lan moo waral mu war a mën a def loolu pour yow?
Ah, loolu de moom ngeen koy laaj. Wax dëgg Yàlla, man xaw ma ko, mais damaa yaakaar rek ne boo nekkee ci parti, ah, nekk ak sa ay nawle ci parti bi, ñu nekk ci secteur informel, Covid bi ku ne xam na ne ñëpp la impacté. Donc su lu mel noonu ñëwee, ah, de war nga ci boo leen privilégié wul tamit war nañ ci bokk, waaw. Mais li ñu seetlu mooy presque membre parti bi daal, ñi tax ñuy wax parti bi daal, ñëpp dañ leen ciy génne woon. Parce que biñ ma laajee keroog jouru manifestation bi, doon naa ko expliquer, mais àggul. Xam nga, après police moo fa ñëw disperser ñu yooyu. Première liste bi mu génnee, mën naa ne presque membre parti bi bokku ci. Il a fallu que am ñoo xam ne dañoo woo ministre bi directement ñaxtu. Alors biñ ñaxtoo, ci la ñuy doog a récupérer waat quelque, ministre bi ci boppam ne nañ leen ajouter. Noonu la demee. Donc
Yéen da ngeen jàpp ne ki nga xam ne moom mooy njiital SETAF ak ministre bi, ni ñu doxalee bokkut ñoom ñaar.
Waaw, parce que moom la muy wax ak ministre bi, man dégguma ko, fekkewu ma ko, te man damay ragal toujours di wax loo xam ne leeru ma. Moo tax en tout cas daal moom au niveau local ñaxtu yu bari na fi. C'est pas la première fois. Bu ñu demee tey bay manifester, c'est parce que dañoo ko remarqué waat ko, wax ko moom, waxaat ko moom. Waaw, d'après ñoom xale yi li ñu wax. Waaw, nee nañ c'est pas la première fois yu mel nii toujours boo amee même formation yi. Man mii di wax ak yow, responsable la, man maa ngi ak 22 groupements féminins. Man bi ma demee seeti ko il y a quelques années de cela, dama ko yóbbul 10 groupements pour bu fekkee ay formation am na, mu dugalal ma leen ci. Mu ne ma 10 yi dafa bari, man mën nga fi bàyyi 4 rek, comme ça ma former la 4 yi. Ah, ma ne waaw, mais amul benn formation depuis 3 ans, benn formation bu ñu ma woowal benn groupement, wala ñu ne ma sax tànnal ñaar wala ñetti femme, te pas mal de formation jàll na fi. Est-ce que yow tu trouves que loolu normal na? Noonu la demee.
Bu ñu la déggee bu baax, day wane ne kon seen considération ci biir parti APR des na ci département bu Mbacké.
Considération envers kii ak bu jóge ci kan?
Ci parti bi rek, parce que mën nañu wax ne fii ci département bu Mbacké jafe-jafe mooy mun ñu wax ne kii moo jiite parti bi. Kon yéen ni ngeen war a taxawee ci biir parti bi dëgg-dëgg des na.
Waa, xam nga loolu nekkul propre département Mbacké rek. Parti APR ci boppam moom moo nekk parti boo xam ne amuñu, jotaguñ koo structuré. Yéen loolu ump leen. Donc parti bi jotaguñ koo structuré. Ki fi nekkoon fii, président moo ko nommé woon comme coordonnateur, et c'est le seul coordonnateur du Sénégal qui a été nommé par le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, muy Moustapha Cissé Lo. À part moom, amul beneen coordonnateur Sénégal bu président nommé. Moom moo fi nekkoon di coordonné, muy nag sama grand frère, di sama xarit, ñu bokk combat yu bari man ak moom depuis Dekkal Ngor ba léegi. Donc ba mu demee ba léegi, effectivement département bi kenn coordonné wu ko, amul patron, ku nekk yaa ngi toog sa ruq peut-être di def li nga mën, mais union daal moom amul, waaw.
Jàpp na loolu jafe-jafe la ci parti bi.
Ah bien sûr, loolu jafe-jafe la, parce que li tax muy jafe-jafe mooy parti bu fekkee ne ci département amuñu kenn kuñ ne kii mooy patron bi, bon, responsable ku nekk yaa ngi toog sa côté di def li nga yaakaar ni moo baax. Pour te dire que depuis mu dem ba léegi, man gisuma fenn fu ñu dajee réunion. Depuis Cissé Lo jóge fi ba léegi, gisuma fenn fu ñu dajee réunion, gisuma fenn fu ñu defee loo xam ne mën nañ ne lii parti bi ñoo dajaloo def ko. Ku nekk daal yaa ngi sa ruq, responsable yi di def, peut-être jàpp sa base, bon, léeg-léeg dara am nga dem, waaw, mais daal organisation moom bu dëgg Yàlla amu fi.
Léegi ginnaaw bi nga xam ne xale yi wàccoon nañ ci mbedd mi, ni nga ko waxee sànq, ngeen ñëw taxaw leen. Bi ministre bi delloo ak léegi, ndax am na leneen loo xam ne déggan ngeen ko ci lu yees mu jëm ci yéen?
Déedéet, parce que ministre bi mu ñëwee la veille, xam nga jour bi mu waroon def cérémonie bi, la veille fi la fanaan. Bon, bi mu ñëwee, elle a eu écho que xale yi dañuy manifester. Am na kum ci ñum ci jot a waxal, ñu expliquer ko li leen naqari.
Alors mu proposé leen ne leen dina leen recevoir, mais après cérémonie bi. Man nag waxul ak man, il faut tamit loolu leer. Bi mu leen ne après cérémonie bi, ñoom ñu ne ko on préfère nga recevoir ñu, ñu waxtaan balaa cérémonie bi. Xam naa jubawuñ ci loolu. Waaw, il paraît nag am na ñu fa nekkoon ñoo ko ne bu leen recevoir parce que day mel ni dañ la chantage. Waaw, finalement ça s'est terminé en queue de poisson. Bi ñu demee, parce que cérémonie bi xamuñu woon ne sax dañ ko reporté. Alors bi ñu demee foofu, man bi may agsi laa taseeg nit ñi ñuy génn, ma laaj leen, ñu ni ma tribune yi sax ñu ngi koy dindi. Ci bunt bi laa taseeg ñoom ñuy génn, parce que xale yi nar newuñu woon dañuy manifester encore une fois contre le ministre. Ñoom Mariama Ndiaye, madame Mbacke bu SEDAF lañ contesté sa façon de faire. Ñu ne woon nag bu ñu ñëwee ba ministre bi wax ba pare, ba Mariama war a wax, ñoom dinañ wane seen mécontentement. Mais nekkuñu woon ne ci, d'après man liñ ma wax, waxuñu woon ne dañuy saboter ministre bi wala dara. Mais dañoo bëggoon profité ci cérémonie bi pour xamal ko ne ko ki nga fi teg nekkul en phase ak ñun, parce que ni muy doxale gisuñu ci suñu bopp. Noonu la demee. Alors bi ñëwee nag fekk affaire yi tas. Bi affaire yi tasee, pour te dire que presse bi sax yëguñu ko woon, parce que man bi ma ñëwee taseeg nit ñi ñuy génn, am na ñu ma fa jot a fekk. Le temps ñuy taxaw, ñeneen ñi ñëw, ci lañ doog a wax ne comme nag cérémonie amul, kon nañ woo presse bi ñu def point de presse. Ñoom dañ ne marche, mais du marche, parce que man lépp fa la ma fekk. Dañoo ñëw dajaloo woo presse bi. Bi ñuy wax, journaliste yi ñoo leen proposé ne leen taxaw leen ne ngeen brandir seen ay pancarte, ngeen dox ñëw vers nous. Donc ñoom noonu la demee, mais nekkul ne xam nga marche day am point de départ ak point d'arrivée, da nga naan dañuy jóge fii marche ba fee. Mais ñoom bi ñuy ñëw waxuñu woon ne dañuy marche, dañ ne woon ne bu ñu ñëwee dinañ won ministre bi ne ko kii fi nekk ni muy doxalee neexuñu, parce que gisuñu suñu bopp ci li muy def. Donc bi ñu demee nag cérémonie bi ñu annulé ko, ci la ñu nekkoon nañ taxaw fii ñu woo presse bi. Noonu la demee.
Loo yaakaar ne moo war a doon solution parti APR au niveau départemental pour mu gën a mën a dox?
Ah, pour mu gën a mën a dox, ah, ñu seet rek ñu structuré ko, parce que wax dëgg Yàlla Moustapha Cissé Lo bi mu fi nekkee, nit ñi au moins bu dara xewaan moom dina taxaw jël ko en charge, nit ñi woo nit ñi, ñi bëgg a ñëw ñu ñëw ànd ak moom liggéey. Mais bi mu fi jógee ba léegi nag, franchement loolu moom amul, waaw.
Amul njiit daal.
Amulu njiit, kenn jiitewu fi, kenn jiitewu fi. Ay am na ay responsable yu fi ne, mais ku nekk sa côté nga nekk di liggéey sa liggéey, amul kenn ku coordonné dara. Bu dara xewee sax doo xam ci kan ngay dem pour wax ak moom, wala bu ñuy jox fond kan lañ koy jox. Même ñi ci kaw xam naa am nañ problème, parce que am ñu ku ñu mën a waxal koo xam ne day dajale ñëpp. Loolu jafe-jafe la.
Yaa ngi wax sànq ne Moustapha Cissé Lo sa xarit la te yàgg ngeen.
Waa, sama xarit la, sama grand frère la.
Am na lu xew ba nga xamante ni Yàlla dogal nañu dàq ko ci biir parti bi. Ndax yow tey boo sañoon dina dellusiwaat?
Ah waaw, bu ma sañoon dina dellusi ci parti bi, bu ma sañoon dina dellusi ci département bi, waaw, parce que nag moo président Macky Sall dañoo yàgg, te ñoom ñaar xam naa ne am na cofeel ku nekk ci sa moroom, te xam naa am na kóllëre tam gu dox seen diggante. Te it dëgg moom nit da koy wax rek te Yàlla tax. Moustapha Cissé Lo, il a beaucoup fait pour que son excellence Macky Sall nekk président de la République. Il a été presque de tous les combats, te toujours nga dégg ko mu ne bu dee APR doom la, man maa ko jur. Donc ci ñi taxawal APR ci la bokk, te it def na ci lu nekk nag, sonn na ci façon coono bu nekk pour président nekk président. Li xew nag man mënuma ko juger. Pourquoi mënuma ko juger? Parce que xaw ma lu dox seen diggante moom ñi mu joteel benn. Ñaareel ba, xaw ma ci yan condition lañ doon waxante lu mel noonu. Ñetteel ba, ci li ma yaakaar affaire privée la woon. Kan moo ko rendre public ak yan intention la ci am, xaw ma ko, moo tax mënuma ci sori. Li ma xam daal ba xam ko mooy bonne volonté yi war nañ cee dox wax ci pour que le camarade Moustapha Cissé Lo intégré waat APR. Département bi tamit soxla nañ ko pour mu dellu si fi.
Da nga jàpp ne département bi li mu fi mën moom rek moo ko fi mën?
Ah.
En tout cas daal, mënu ma wax ne moom rek moo ko mën, parce que Yàlla rek moo mën lépp. Mais nag quand même, bi mu fi jógee tamit, sentir nañ ne vide am na. Waaw, loolu moom il faut ñu wax ko rek te Yàlla rek nag tax. Il faut ñu sentir que vide am na, waaw.
Madame Ndiaye, wax nga ko sànq bi ngay tàmbali, ginnaaw politique bi am nga beneen casquette boo xam moom nga yore, muy sage-femme d'État nga. Ñu nekk ci période boo xam ne période pandémie la, jàngoro coronavirus xaw na fi yàgg. Jamono ji li ñu nemmeeku mooy ñu ciy ñàkk seen bakkan bari na lool. Yow, jamono ji fi ñu toll ci jàngoro ji, boo ko doon jàngat, looy wax?
Su ma ko doon jàngat mooy que relâchement dafa am bu metti sax. Relâchement dafa am parce que booy xool jàng bi dafa gën a bari, mais booy xool comportement nit ñi, da ngay am impression que est-ce que jàngoro bi nekkul di arrière wala dafay jóge. Muy lu ma jaaxal. Jàngoro bi non seulement jógewu fi, mais day gën a avancé, parce que boo xoolee fi mu nekk nii, cas communautaire yi sax moo gën a bari cas contact yi, te loolu musiba la. Parce que cas communautaire mooy koo xam ne xamoo ko ko wàll. Donc kooku fa mu jaar yëpp moom it xamoo kan la ko wàll. Donc soo ci amee 111, ñaata contact la yooyu cas communautaire am, kenn xamul. Donc relâchement bi moom seetlu naa ko. Ñaareel ba it, ba léegi su ma déggee ay nit ñuy wax naan gëmuñu ne feebar bi am na, franchement, franchement man daf may metti, parce que mënoo nekk ci dëkk. Damaa jëlale sax Sénégal, mais xoola Màkkatal Mukarram, lu toll ni aju Màkka ni mu toll ci jullit ñi ak ñaata million de personnes ñoo daan dem Màkka, ñu annulé loolu. Yow ngay jullit, nekk ci réewum jullit, nga mën a taxaw ni loolu amut. Franchement man ça me fait mal au cœur. Nit ñi dañoo war a xam ne feebar bi mi ngi fi te mi ngi gën a avancé. Ñu respecté liñ leen wax. Mooy lan? Mooy ñu bàyyi dem beeg dikk bi, ñu wàññi ko, restez chez vous, ñu toog benn. Ñaareel ba, su fekkee ne dajaloo mënul am, nañ respecté distanciation bi, au moins 1 mètre ku nekk sa moroom ci droite, gauche, kanam ak ginnaaw. Mesure barrière yi, nit ñi waruñu koo caaxaane. Ku nekk tey dangaa war a takk sa masque, ah, raxas loxo yi muy set, ngay laal gel foo toll. Bu fekkee ne dangaa génn, soo nekkee sa kër moom jarut di laal gel, parce que mën ngay raxas sa loxo ndox ak saabu régulièrement. Mais boo génnee war nga yor gel bu ndaw sa poche wala sa sac nga koy laal. Te masque bi moom, doomu aadama warul génn këram di dem sans takk masque. Yeneen yi mooy comme niñ koy waxee, booy sa xër wala ngay ñandu, nga jël mouchoir teg sa bakkan, après nga sànni wala nga def ko sa kër kii. Donc nit ñi dañoo war a respecter, parce que li xew ailleurs ñun attanuñ ko. Parce que Europe, lu mel ni Italie, lu mel ni France, lu mel ni Amérique, bu ñu demee ba nërmeelu ndax jàngoro bi, mais ñun bu amee benn ampleur bi, fan lañ jëm? Déjà xoolal fi maladie bi toll rek ak lim ñu jural. Ñépp a yëg impact Covid bi te kenn xamagul kañ la fiy jóge. May lancer un appel à la population, surtout nag sama département bii ma dëkk. Nit ñi nañ xam ne Covid bi dafa exister, nañ respecter mesures yi ñu leen wax, parce que suñ ko respecté wul ba mu am toll fenn fi, ce sera le chaos, te kenn ñaanu ko Yàlla. Te tamit feebar bi xëy na ndaw yi mën nañ ko supporter, parce que da leen di dal, ñu faju wér wala ñu bañ a faju sax wér. Am na ñoo xam duñ xam ne sax Covid la. Mais sama classe gi, troisième âge yi, mais Covid bi daf leen di rey, parce que ñi ngay gis muy rey yëpp, ñi ci nekk ay jeunes bariwul, peut-être jeunes yoo xam ne peut-être dañoo amoon diabète wala yeneen taar, mais mag ñi du leen lebal. Donc nañ fagaru moo gën.
Léegi yaa ngi wax ne sànq ne relâchement dafa am ci li nga xam ne mooy geste barrière yi.
Waaw, bu metti.
Jàppoo ne tamit relâchement bi su amee, xëy na état du Sénégal am na ci part de responsabilité, soit ci côté communication bi ak gestion bi yëpp, ndaxte am na ci ay mbir yoo xam ne xëy na leerul ci bopp nit ñi.
Leer na, non, leer na. Je suis désolée, parce que affaire bi mars la fi duggoon ba léegi. Mars ba léegi nit ñaa ngi wax, mars ba léegi rajo yaa ngi wax, mars ba léegi waa kër docteur a ngi wax. Donc fi mu ne nii moom leer na ci bopp nit ñi. Moom kay indiscipline moo fi ne ak defe maa tey, mais fi mu nekk nii moom amul kenn ku réere mbir ne feebar bi mi ngi fi, amul kenn ku réere mbir mesures yi nga war a def pour mucc ci. Lan moo tax nag nit ñi obstiné wu? Man loolu mooy sama problème, mais leer na ci bopp ñëpp. État bi tamit lim mën ci communication tamit ni ngi koy def.
Rajo yi, mais xoolal ku mel ne Assane Gueye, El Hadj Assane Gueye, dafay wax a wax a wax ba da nga koy yërëm. Professeur Seydi da daan xëy di wax di wax ba boo ko xool da nga koy yërëm, mel ni kuy jooy, ndax bañoon ñu àgg ci benn situation bii ñu nekk tey, bañoon ñu àgg ci moo taxoon booba nit ñi di wax. Tey agsi nañ ci situation boo xam ne presque mënatuñoo hospitaliser ñëpp. Xaw ma ndax nit ñi xam nañ ko déet. Léegi malade yi, ku ci amul complication, sa kër ngay toog, ñu jox la sa traitement. Même cas contact yi, kenn ki isolé tu leen, te loolu c'est un problème, te doon bañ a àgg foofu moo taxoon ñu teel di jóg di wax. Mais j'ai l'impression que jëriñu ci lu bari.
Li ñu seetlu mooy que ni cas communautaire yi, bi ñu jógee Tabaski ak léegi, dafa gën a yokk. Ñu ngi jëm nag ci ay événement religieux yoo xam ne événement yu mag la.
Ah bien sûr.
Est-ce que mën ñu xaar le pire?
Ah bien sûr, parce que li koy waral mooy, xam nga, ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, maa ngi koy nuyu au passage, waxoon na ko, ne woon na ne Tabaski bi ñu limité déplacement yi. Ku nekk sax boo mënee Tabaski fa nga nekk moo gën. Ñu xam ne lii mbas la bu fi jaar, ñu góorgóorlu mu jóge fi benn yoon. Mais ba mu ko waxee tamit, loo ci gis? Yow gis nga gaaru ceer yi, nga gis gaaru ceer yi fees dell, nit ñi ñëpp takkuñu masque, ñii dañuy takk, ñii duñ takk. Léegi nag bu fekkee ne dajaloo dafa am, respecté wuñu distanciation bi, nit ñi takkuñu masque, mais wàllante bi dafay bari. C'est très normal que mu am ko explosion cas yi, très normal, et on s'y attendait.
Te it mën nañ xaar le pire ci événement religieux yi ñu jëm.
Yëpp.
Mel ne Magal Touba, Gàmmu.
Yëpp, rassemblement fu mu am rek, su nit ñi respecté wul li ñu leen di wax, c'est sûr que explosion dina am, parce que fu nekk la nit di jóge, fu nekk la nit di jóge, te ku nekk mën nga jóge jële feebar bi fa nga dëkk nga indi ko, wala nga ci yoon bi nga bokk ak oto wala dara, kenn ku ko am mu jox la ko, nga ñëw fi jox ko ñeneen, ñooñu jox ko ñeneen. Loolu mooy tax cas yi di exploser. Donc su fekkee ne mënta ñàkk tamit, nit ñi liñ leen di jox comme consigne, nañ ko respecter de grâce, c'est la moindre des choses.
Ginnaaw coronavirus, jamonoy nawet, jàngoro sibbiru dañuy faral di ko jàmbat lu bari. Yow sage-femme d'État nga, jàngoro sibbiru ñi gën a vulnérable foog naa xale yi la ak jigéen ñi Ñooñu loo leen di wax jamono ji?
ak femme enceinte yi.
Ndaxte li ñu seetlu mooy que ni fréquentation hôpitaux yi, ñu bëri dañuy wax ne wàññiku na.
Waaw, loolu constaté nañ ko quand même. Nit ñi dañoo ragal feebar bi, am na ci ñoo xam ne dematuñu hôpital, surtout femme enceinte yi. Toujours dañ leen di lancer appel ne leen feebar bu mu tee ñu ñëw def seen ay visite, parce que nag bañ a def sa visite, complication yi muy mën a jur, booy seet moo gën a grave Covid bi. Bon, comme ni nga ko waxee tamit, période bi période sibbiru la, te jigéenu wér bu ñëwee consultation, dañ leen di aar ci sibbiru boobu. Dañ leen di jox ay doom yoo xam ne day tax sibbiru bi du leen gaañ, du leen dal, wala bu leen dalee du leen lor. Xale yi tamit, temps yi rek am na campagne boo gisoon ñuy dox di jox xale yi ay doom pour mu aar leen ci sibbiru bi. Donc li ñu leen di wax, man li ma leen mën a wax mooy, à part mesure yooyu, nañ respecté moustiquaire imprégné yi. État bi def na effort vraiment, moustiquaire moom année yi ñëpp am nañ dotation moustiquaire. Mais problème bi mooy fii da ngay joxe moustiquaire, moustiquaire yi da ngay gis ñu koy def ci ay poulailler ak ay charrette mbalit, di ko wërale ay garab. C'est dommage, mais c'est ça. Soo waxee ñu ne bu ma tëddee ci moustiquaire bi damay tàng, dafa tàng, wala damay xëcc, wala nii wala naa. Mais tàngaay moo gën li ci des. Donc moustiquaire yi, waxuñu jigéenu wérul rek ak xale yi rek, dañ ne toute la famille, toutes les nuits, toute l'année, faut dormir sous moustiquaire. Nañ ci góorgóorlu bu baax, surtout nag jigéenu wérul ak tout tànk yi moom nañ ci góorgóorlu, parce que moo gën a efficace contre le palu.
Waxtaan bi mënoon na gën a yaatu, waaye xam naa dañ koy yemale fi beneen rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Waa, di leen jaajëfal bu baax ci seet si bi ngeen ma seet si tey, di nuyu ñëpp nag, waa département bi yëpp, suñ camarade de parti yeeg ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di wax ba beneen yoon rek ci beneen entretien, incha Allah.
Jërëjëf madame Ndiaye la woon, Mariama Diallo, di responsable APR ci département bu Mbacké, nekk tamit sage-femme d'État. Moom lañ seet si woon tey ji, doon waxtaan ak moom lu jëm ci parti APR ci département bi ak milieu bi nga xam ci lay yëngu, muy wàllum paj mi. Dégg ngeen lim ci wax. Ñu sant ko, gërëm ko, sant gërëm ñi nga xam ñoo ñuy topp saa su ne, di joxante ak yéen dig daje ci beneen émission boo xam ne moo di entretien. Sant bu baax a baax Mor Dieye ci caméra bi, sëñ Mbacke Dieng ci montage bi. Jërë ngeen jëf mbokk, yow beneen yoon.